Sène bi dafa mel ne difficilement nga daane de.
Waaw, mën nañ ne difficilement, parce que tey jii bëri nañ combat bu neex, bëri nañ ba temps bi daanaka bi ma koy daan temps bi 5 secondes moo si des. Xam nga ñu bëre combat bu neex, ah xam nga, parce que combat boobu mu xeex, combat boobu mu bëree aussi tamit mu dëggal boppam, ma dëggal sama bopp. Ñu bëree, xam nga, ñu wëree si bëre. Ñëpp joxoon ko bëre bi, jox ma xeex bi. Xam nga, Non, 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 pression non, non.
Waaw, nekkutoon pression ci yow?
Man dépassé naa fu làmb nekkee di nekkee pression si man.
Fële ko Dame Sène jóge ci ay défaite nga jël ko quoi.
Man même su ma jëlee adversaire bu tegee trois défaites, sama yoon newul si ay trois défaites am. Li ma yitteel mooy daan ko.
Cey.
Man du gëm-gëm boobu laa mos a am si làmb, te Yàlla mi ngi ma siy dimbali. Tey Dame Sène adversaire boobu suñu combat bi mu war a taxaw yàgg na. Te avant moo bëreeg Tonnerre, man ak moom la woon. Ñu proposé ko Tonnerre, mu bàyyi ma dem jël Tonnerre.
Waaw,
Bàyyi moom ma topp ko ne ko ñëwul ñu bëri.
nga topp ci rek.
Comprendre nga? Ba Yàlla dogal ñu tëgg suñu combat. Bi mu tegee deux défaites nag, nee na si nga nangoo bëreeg man. Ma ne ko loolu yëpp garaawul, man amu problème boobu. Xam nga boobu jóge naa si ndigal te fin de saison ga, te temps bi boobu noonu yàggul si un mois un mois 15 jours.
Te fay tan la xaalis, jàmbaar la ni fay.
Waaw, ñu woo mat, xam nga, fay ma xaalis ma jaral ma jël ko, ah.
Fay la xaalis.
Ma jël ko, xam nga, dem entraînement jël ko.
Du yàqul, du la yàqal dara ndax Dame Sène c'est le champion.
Boobu ñu ngi suñuy entraînement, ku ne xam ne Malika yëmbal 100% bi. Ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi, xam nga, ñu ngi si nekk si li ñu war a nekk yëpp.
Mais entraînement yi ma gis foofu moom ngeen di continuer di entraîner wala da ngeen?
Waaw, bien sûr, ñu ngi kon ne ñun bàyyi ñu de, ñun duñu bàyyi, xam nga.
Oh, ñëw naa fa dem, mais entraînement yooyu moom yooyu moom attanu ma ko moom.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi si bëggee nag, ñu ngi si bëggee yàgg doon na gars yi ñu ngi am ay combat. Tey ku si mel ni général Malika am na combat ak Sey Baba Jaxal am na combat, xam nga, Diop de am na combat, gars yi xam nga Diop de am na combat, gars yi.
Yu kooku moom ko ëpp combat moom Baba Jaxal. Baba Jaxal kenn ëpp ko combat.
Waaw, ay làmb rek ñun moom instant bi moom.
Ah Bécaye.
Waaw, ñun moom fu mu toll nii moom ñu ngi suñuy entraînement, te adversaire bu ñu am dañu ko préparé bu soobee Yàlla ak ku mu mënti doon.
Dame Sène ban erreur la def yow ba nga daan ko?
Waaw, non, Dame Sène mën naa deful benn erreur, maanaam li mu yaakaaroon erreur, maanaam mooy li mu yaakaaroon nga fa fekkul.
Non, erreur bu amul jël du am. Non, def na erreur bu amul jël du am.
Waaw, xam nga mooy erreur bi mu def mooy daf ma minimiser woon si bëre, parce que gars yi bu ñu ko joxoon bëre bi, biñ ñëwee mu yaakaar ne moom a dàq bëre.
Foog erreur am jël mën a am. Dafa mën a bëre.
Comprendre nga? Mais man su may bëre mbër koo mënti doon, koo mën bëre, mën naa jàppante ak yow, tëj sa bëre, doo bëre, boo pare mooy bëre sa kaw di xeex ak yow. Comprendre nga? Tey mën naa ne erreur boobu, te bi ma ko bëttee, bi ma forcé bëtt ko, instant boobu bëtt bi dama ko yot bëtt ko, boobu day foog ne moom avantage, parce que bi ma koy bëtt jàpp ma, daanaka si biir ngaa jàppee. Boo xoolee bi ma koy bëtt, damaa bëtt rek bàyyi sama loxo jàpp fii, fexe jàpp si ginnaaw.
Mais ba tey yaa jekku.
Waaw, parce que instant boobu mbër dafa am ñu mën a loolu, Dame Sène loolu daf ko mëne, daf ko mën a wet, dafa mën a wet nga jekk ko si wet gi mu xam nga mbot nga wala mu caxabal nga wéeru nga, loolu daf ko mën, loolu bëreem nga. Moo tax bi ma ko yeggee foofu noonu, yooyu nga doon jéem a tànte, te ñun moom yàgg dimbali nañ si bëre, lépp looy waaj a def rek xam nañ ko.
Cey, jërëjëf.
Voilà, moo tax bi ma ko yeggee foofu rek nga am jeex.
La géant nag écrit ba su ma juumul fëgala bu Ngor am na combat bu rëy rëy rëy, surtout bu Ngor moom ma nga ci néeg Dubaay su ma juumulee. Moom am na yéen combat yi ngeen jël, c'est que combat yu métti rek ngeen jël yow ah te defil.
Waa Ngor mos nañu am combat bu yomb.
Mais ñaari adversaire yi ngeen jël, ñaari mbëri Géejawaay, ñaari mbëri Ngor, ñaari mbëri Géejawaay, est-ce que ñoom bi ñu jël combat yi tàggu nan la?
Non, loolu du problème. Non, loolu du plaignant. Waaye ñoom duñ jël dara to yëguma ko. Dëgg ne Yàlla, ay sumay booy lañ, suma lépp lañ. Siteu bu Ngor combat bi avant muy taxaw ba ni mu taxawee ñoo si ànd si lépp. Feugeula bu Ngor même chose.
Dame Junior
Waaw, làmb la, làmb nag boo ci nekkee te munoo bëre say morom wala munoo leen daan, mën nga dem defi leneen. Ay combat naataango lañ. Baye Mandiaye daje nañ, ñu ngi daje si dini fële, ñoo bokk fi ñu entraîné. Ñu ngi daje chaque jour, moo Feugeula ak moom ñu ngi daje.
ah ñoom ñëpp ñu ngi daje, ñu war a bëre terew leen dini.
Ñu ngi daje fii entraîné. Non, ñu xam nga góor dinañ fekk ñuy entraîné, ñun ñi nga ñu wàcc.
Yéen dini leen nekk.
Dini Malika yi fële la ñuy entraînement, ñoom ñu fi ñuy entraînement seen si ginnaaw.
Ah, da ngeen seenante daal.
Waaw, dañuy seenante. Mais foofu la ay dina am ñëpp ko fay entraîné. Alioune Seye mi bëre général Malika fa lay entraîné, dañuy gisante ñun ñëpp fa la ñuy entraîné. Mais ku ne da ngay ñëw dox sa muraat rek après dem sa yoon. Mais ku lay fekk ngay entraîné mu naan la demal ñibbi.
Gën a jege.
Waaw, ñun fekk non, maanaam affaire bi amul lay gën a jege gën a nangam. Ñoom tey bu ñu amoon salle musculation bu neex Ngor ñu ñëw di entraîné, leen fi tere. Noonu demee rek, dañuy entraîné, ñuy entraîné. Baye Mandiaye dañuy daje foofu noonu, xam nga gisante nañ, xam nañ mu ngi si dara, ñun xam na si liñ nekk. Waaw, mais fii jàmm rek kay umpe, jàmm rek kay umpe.
Nattante ngeen ci bët. Ak a mën a bëre.
Waaw, ñun nag wax dëgg na Yàlla ay dogo lañ.
Luy dogo.
Feugeula bu Ngor foo ko laal rek mën naa bëre feneen.
Waaw.
Te kaay ma wax la benn affaire, Baye Mandiaye bu mënee ut protestant bi jël ci kaw si suuf mooy gën ci moom.
Ah, lii lool.
Waaw, non, lu garaaw laa lay wax de, parce que ay am ci ñam mën naa boor.
Ah, combat bi kon da ngaa bëgg mu yàgg.
Non, mën nañ kaa dóor dóor yu metti, parce que Baye Mandiaye xam nga làmb nag boo mënee bëri te mënoo xeex day metti de.
Kenn mësu koo dóor nag moom Baye Mandiaye.
Boo dajee xeexkat day metti de. Làmb foog nga mën a bëre mën a xeex.
Fëgg la day xeex moom.
Feugeula bu Ngor day xeex day bëre.
Xeex bi de moom.
Waaw, Baye Mandiaye na waaj de, am na bés.
Acca ñu dem combat, indi beneen combat, ñu ma combat armée wala nga indi ma Milkzo ak Koña 2 boo ma ci jox ma jël. Ñu dem Petit Mass.
Gars yi, di naa leen jox numéro bi, di ngeen woote. Gis naa message, di ngeen woote incha Allah. Indil ma combat, ñu demaat xool foofu ci Petit Mass.
Ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo. Milkzo ak ki nga xamante
Ndeysaan, ñaari xale yi sifflé na, arbitre bi sifflé nañ.
Fatma Dia day
Koña 2, mbokk yi.
Ndeysaan, Koña 2 moom moo nekkee à gauche.
Su ma juumul ci wës jàmbaar la mujj Koña 2.
Ndeysaan, waaye Milkzo moom moo nekkee à droite. Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar.
Koña 2 gëj naa bëre.
Ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo.
Milkzo ci Modou Anta sans frontière la jóge.
Ndeysaan, Koña 2 mi ngi dox ci kawam, mi ngi dox di dem, bëgg naa dem.
Baye Jiri Tarkinda di ko ziar.
Ndeysaan, Koña sànni na.
Sànni na Koña.
Ndeysaan, Milkzo moom it sànni na. Milkzo.
Milkzo.
Ñoom ñaar ba léegi. Koña.
Milkzo mi ngi xàcc.
Mais Koña na def ndànk.
Koña defal.
Ndax dafa mel ni ku ko bëgg a agressé.
Milkzo, Koña.
Milkzo dafa bëgg a jàpp.
Raak raak raak.
Milkzo jàpp ba lay wër.
Bëgg da ko bëgg a jubloo ci bëre.
Milkzo jàpp ba lay wër, lii lay bëgg.
Waaw,
Lii la bëgg, lii la bëgg, jeexagul.
Rëpp na, jug na.
Ñoom ñaar ba léegi. Koña ak Milkzo ba léegi.
Koña, Milkzo. Ay daanaan lañu.
Bëgg na ko tegal 16. Koña defal ndànk.
Koña defal ndànk.
Defal ndànk.
Koña, Milkzo.
Li nga bëgg a def, ah, day jeex wala day jeex wala.
Lu xew?
Génn nañu, ñoom ñaar génn nañu.
Mais Koña dafa bëgg a abrégé combat bi.
Waaw, mais lii daf koy sonal.
Daf koo bëgg a abrégé combat bi moom Koña, Ardo.
Waaw.
Ah.
Mooy loolu daal, ñaari xale lañ, bëri nañ lu neex, jox ku nekk joxe na daal.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan, arbitre boo waat na leen.
Arbitre boo waat na leen ci digg géew bi.
Waaye Marley borom Bonlieu TV, maa ngi koy ziar, sama séeri, suma xarit, maa ngi lay ziar, sama doomu nday.
Cey Fatma Dia.
Ndeysaan.
Mais Fatma Dia, maa ngi nuyu Ngaraaf.
Ngaraaf.
Moom mooy Fils de Sadio.
Fils de Sadio. Sama ex la, dama ko fase léegi.
Mais maa ngi koy nuyu bu baax a baax, mais digganteem ak Bébé Garga la.
Loolu taxaw na par Ouzin
Waaw, Bébé Garga la, grand champion. Ñoom ñaar, arbitre bi sifflé waat na ko. Ñoom ñaar dañuy xeexaat.
Ñu ngi ci digg géew bi, mbokk yi.
Ndeysaan, Milkzo moom moo nekkee à droite.
Milkzo, mbokk yi, moo ñu wat ginnaaw.
Waaye Koña moom la ñu jàkkaarlool ba léegi. Milkzo moom moo tibb suuf jugaat.
Koña lu bëgg, da koo bëgg a jubloo ci bëre.
Mais Koña, li ma jaaxal, dafa dalul ci combat bi.
Koña 2, waa dafa ëppal.
Koña mi ngi xeex ak moom.
Milkzo Te position bi muy xeexee baaxul.
Waaw, ba léegi.
Koña, Milkzo jàpp na. Milkzo jàpp na.
Jàppante nañu.
Koña jàppul. Ay daanaan lañu xale yi.
Milkzo Milkzo lii moom moo ko arrangé.
Oh, tuur na ko.
Koña.
Koña jàpp na.
Mais Koña do dafa mel ni moom it, ah, Milkzo day taxaw rek di ko xool moom it.
Koña, Milkzo lu bëgg. Milkzo.
Koña maytul mbot mi.
Mi ngi bëgg caxab. Oh, Koña takk na digg la, waaw, takk na ko.
Koña.
Takk na ko, luy xew? Waaw.
Koña maytul mbot mi.
Oh, Koña, ni ngay bëree baaxul, da ngay forcé.
Ndeysaan, ah, action kenn du ko forcé, bu yàggee day sonn.
Koña bul forcé. Koña, Milkzo.
Milkzo mi ngi ni tekk rek di la xool.
Koña lu garaaw la bëgg a liggéey.
Waaw, Koña.
Gis nga loxo bi.
Mais Koña am na loo xamante ni nii sama xel ñaaw na de. Ndax lii mu am nii.
Koña, Milkzo.
Ndax dina ko exploité.
Koña, Milkzo.
Ah, dañ lay tabaxal nga daanu, dañ lay tabaxal nga daanu.
Waaw.
Ah.
Nee naa la Koña bul forcé.
Mani forcé baaxul.
Non, dama fa forcé.
Ak lépp ci àddina loo mën a def, bul forcé. Na naturel.
Koña, yaa yàq sa combat waaye Bëre nga.
Ah, bëre na ba daanu. Moom moo bëre ba daanu.
Dafa bëre ba daanu.
Newoon naa ko maytul.
Ba pare attention.
Mi ngi noonu, Koña numéro 2, ndeysaan, ñu ngi koy encouragé bu baax, champion la, ndax bëre da yàgg na fee def jaloore, teewal na Sénégal, dem na fu ne ci bëre moom Koña numéro 2. Làmb nag, comme li ma wax léegi ci daam seen rek, parfois dafay neex, parfois mu naqari, ndax àdduna sax moom moo demee noonu. Milk, combat bi daa mel ni métti na ci yow de.
Waaw, moom plein bi seraat na ko.
Ah, armée.
Seraat na ko.
Ah.
Seraat na combat bi.
Bañ ba daan, bañ ba daan nga fa
Mais Bamba.
Waaw.
Daan nga fa nekkee rek.
Koña fi ma egg yëpp, est-ce que mos ngeen gis mu egg fa mbër bi génn?
Ah, fi mu ne mais Ngeen demee saako noonu.
Musul am. Koña lim gën a bëre, lim gën a mën laa koy may. Dama koy may mu taxaw mu dëgër. Mënu si dara.
Yow da ngaa taxaw ba boy bi Non, da ngaa taxaw boy bi suyee.
Mënu si dara. Mais Xam nga tey jii, non, xam nga Koña tey dama lay wax, xam nga man, gis nga man bëri laa lay wax, armée Blazer xam ne li ma koy wax.
Waaye sëñ bi
Man dama yaroo si làmb, màggee si làmb.
Kippaaru Sa Thiès.
Làmb yàq sama lépp.
Waaw.
Keppaaru Sa Thiès ak Balla Gaye, yaa ngi ko mën. Làmb yàq sama lépp. Malika fii, Blazer mii, Malika ñoo fa bërëndoo suba teel a def lépp, moom mu nekk champion, yaa ngi ko mën. Kon ñun dañoo tarbiyu làmb. Kon man suñ ma naan Koña moo mën wala.